Yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal abonné. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen bi jaamu seen soxla.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Paaleen, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di dalal waa Paaleen ci kanam ci initiative bi ñu def, muy lu am solo, muy jëmbati garab ngir naatal quartier bi, muy loo xam ne lu am njariñ la. Nit ku ne fa nga dëkk war ngaa fexe la nga ca man ci ngir dëkk ba avancé wala koñ ba avancé nga def ko fi, te ñoom daa mel ni loolu ci lañ nekk. Li ñu def benn jéego la boo xam ni képp ko bëgg lu baax war na leen cee roy. Kon ñu ngi leen ci jaajëfal si njiitu sëñ Moustapha Diawar ak mboolem ñi mu ci àndal. Da di mbir faaw am ku ñu tudd muy wane ni mooy njiit la, ni saxaar mënut a ñàkk wago wuy moteur buy xëcc wago ya, waaye wi mujj ginnaaw ak wi jiitu kenn xamu ci wi ci ëpp njariñ. Li am njariñ rek mooy na fexe ba sëf ba àgg, mooy li ci am solo. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal si initiative bii ngeen def, di ñaan Yàlla defal leen ci ndam te rafet nañ ci njort, ndax garab ku ko jëmbat bëgg nga naataange, bëgg nga meññit, te meññit mooy tax nit ñi ñëpp mën a dund. Garab mooy tax li ñuy jariñoo, liy jariñ doomu aadama yëpp ci njariñ la, ci garab la jóge, muy bu dul meññit lu ñuy jëfandikoo di ker gu ñu toog wala lu ñuy fajoo. Kon ku ko jëmbat rek bëgg nga njaay, bëgg nga doomu aadama yi nekk si jàmm. Kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Waaw, waa Eaux et Forêts tim ñu ngi leen ciy sant, ñoom ñi nga xam ni ñoo gàddul Sénégal loolu lépp, ñi nga xam ne seen liggéey bu am njariñ la boo xam ne nit ñi war nañ see bàyyi xel bu baax, ndax dëkk bu mën di doon nag naataange ngay ñaan. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo féetewoo garab yi ngir naataange mën a am si dëkk bi, ñu ngi leen si jaajëfal ñoom waa Eaux et Forêts seen njiit, ndax liggéey bii du tey rek lañ ko ànd. Liggéey bii sëñ bi santaane woon ci Touba ñoo ko ànd ak yeneen liggéey yu baree bari ci dëkk bi. Gis nañ ni saa bu ñëwee dañ leen woo ñu indi seen i garab, jël seen temps def ko si, xam li tax ñu teg leen fi, xam nañ ko, ñu ngi koy doxee. Kon ñu ngi leen si jaajëfal ba mu àgg ci seen njaatige yi leen gën a kawe. Jaagin jëf, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum waa Paleen, ñi ngi tàmbali suñuy nuyoo ci Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Niki noonu ñu teg ci sëñ Amdi Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér, mook mboolem njabootu Cheikh Ibra. Di wax ne nag tey dañoo amal bis boo xam ne si kuréel gu ñu naan Paleen ca kanam, ci initiative bu Mame Less Diawara ak mboolem koo xam ne si yaa ngi dëkk Paleen, ñu amoon yéene organiser benn journée boo xam ne si journée de reboisement la, di ci jëmbat ay garab. Journée bi nag tey la commencé à partir de 9h. Biñ ko amalee nag ñu ngi déparé Pencum Paleen, ànd ko en collaboration ak waa Eaux et Forêts, vraiment avec le soutien de tous les dignitaires de la famille Baye Fall. Donc ginnaaw bi nga xam ne si maanaam 9h jot na ba ñu commencé liggéey bi, gis nañ ci teewaayu kilifa yoo xam ne si ku leen gis ci liggéey bu mel nii sa xel war naa mën a dal. Ku mel ne sëñ Talla Moudou Ablaye mi ngi woon ci départ bi, ku mel ne sëñ Moustapha Mbar ñëw na ànd ak ñun jëmbat buntu kër sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall. Am nañ aussi présence su Serigne Mbacke Ngunda ak ki nga xam ne si mooy Serigne Assane Yeli. Kon kilifa yooyu bu ñu wëlbatikoo ànd ak ñun liggéey bi, ñu ñëwaat fii nga xam ne si mooy Ngàcc, ñu feggoog sëñ Bass, jàpp naa ne mën nañu wax ne ñooñu ku leen tudd tudd Cheikh Ibra. Kon sunu xel dal na ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbali, tey ñaan sunu borom mu nekkub tàmbali, ndax am na yeneen yéene yoo xam ne si nas nañ ko, te ñu ngi ciy woo képp koo xam ne si yaa ngi biir Paleen, di wax ne Paleen ca kanam leen rek moo ko tax a jóg, mooy tàmbali ci Paleen yem ci Paleen, fexe ba lépp loo xam ne si yitte la ci biir Paleen te mu ñàkk fi, ñu bañ koo xaar ci kenn, jël suñuy responsabilité fexe ba amal ko fii nga xam ne si mooy kër Cheikh Ibra. Kon mënuñoo fexe, mënuñoo terminer suñuy kàddu te duñu santaat bu baax a baax waa Eaux et Forêts, ndax ci suba ba léegi ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi, ànd koog doomi Paleen yi. Waaye nag mention spéciale à sëñ Moustapha Mbar, ndax lii ku gis mbooloo bi ñu àndal da ngay gis ne maanaam bari na ñoo xam ne si ay taalibe yi sëñ Modou Aminta ñoo ñëw jaayante ànd ak ñun liggéey bi. Kon loolu dara waralu ko lu dul nag yéene ak woote gi mu woote woon, nit ñi wuy si ko te xam ne Cheikh Ibra woote. Kon nag loolu moom moo nekkoon kàddu yi, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen xaar, di leen woo ci yeneen projet yoo xam ne si Paleen ca kanam dina ko amal ci kanam incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maay sergent chef Babacar Mboup, maa yor brigade centrale bu Mbacké, maanaam lépp loo xamante ne mooy commune Mbacké ak li ko wër. Ñu ngi fi ñëw tey teewal fii ci ndigalu commandant Mohamed Diop, moom mooy chef secteur départemental des eaux et forêts bu Mbacké. Ñu ñëw fii tey ci benn liggéey boo xamante ni association bi ñuy wax Palem ca kanam ñoo ñu ci invité woon, ñu ñëw jàppaleen ci njëmbatum garab. Ku ne xam na ne loolu liggéeyu eaux et forêts la, mais dafay gën a neex suñ ko àndee ak ay jëfkat, parce que képp ku ne Cheikh Ibra ne liggéey, ku ne Baye Fall xam ko ci liggéey. Moo tax wal kontaan nañ lool tey ci liggéey bi niñ ko ànd ak ñoom. Yàlla xam na ne bi ñuy ñëw xawoon nañ am tuuti jiixi jaaxa ci liggéey bi ni muy defee, parce que ku ne xam na ne jëmbat garab, toppatoo ko, li bañ ba ci dalee ci rempotage ba, dalee ci jëmbat, arrosé ba mu toll nii, ñun li ne woon suñu problème mooy suñ ko est-ce que buñ ko jëmbatee dinañ ko toppatoo. Waaye Yàlla xam na ne bañ fi ñëwee ak léegi, bépp garab boo xamante ne jëmbat nañ ko fi, da ngay seetlu ne nit ñaa ngi ci ginnaaw di ko toppatoo. Donc kon ñun loolu rek mooy suñu rôle, mooy suñu liggéey ci biir Sénégal. Sawar nañ loolu di ko def ak ay Baye Fall. Liggéey bi, comme ni nga ko waxee, tàmbali wuloon tey, def nañ ko Touba, ànd koog Baye Fall yëpp, ñëwaat tey Palem, ànd koog Baye Fall yëpp, di wax ne loolu mooy suñu cër. Bépp nit bu ñëw ci ñun pour ñu jàppale la ci, donte ñu ngi lay dimbale, waaye yow tamit yaa ngi ñuy dimbale ci liggéey bi, parce que bu doon ñun kese liñ fi jëmbat tey ci garab munuñ du mën a ne. Tey ci gàttal, defe naa jëmbat nañ fi 400 lañ fa waroon jëmbat, mais jëmbat nañ fi 250, 150 garab. Donc léegi ñu ngi leen di ñaan ngeen continuer di ko aar te di ko suuxat, ndax garab su màggee ñun ñëpp lay jëriñ. Ñu ngi sant kilifa diine yëpp yi fi ñëw, rawatina njabootu maam Cheikh Ibra Fall, di sant sëñ bi ci dalal bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Paleen ca kanam, rawatina ak Jawara. Wax dëgg liggéey bi maam les taxaw na ci lool, di ñu soññee heure bu ne la doon woote. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ci turu njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ñu dend ak ku mel ni Serigne Bass mi. Ñun nag sunu soññ day jëm ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe yi, ndax lii dafa yombut. Bu nu xëyee am ko, kon nag nan ko xam li nu am ba saytu gi daal ci laay wax, ndax li jëm ci lii ñu defal tey jii jafe woon nañu lool. Kon bu ñu fexee ba am ko, sunu borom dimbalu ban am ko nag, nan am ngoruk nag taxawu ko, sàmm ko. Ndax sëñ sergent bi wax na ko léegi, nee na moom sëñ bi bu ma sañoon Paleen gépp day dajek garab, waaye nag li ko waral mooy ñu mën a am nag ñu koy saytu, ndax garab gi buñ la ko xasee joxit, wax dëgg Yàlla saytu gi dafa yomb. Aar ko nii, muur ko ba du bay du ko lekk, nga xëy di ko roose, li ci des nag suñu borom a koy mottali. Kon nan am ngorog nag, comme ñëw nañ fii defal nu ko, nan am ngorog nag sàmm ko. Lii ñuy defin muy Touba ca Paleen ci kanam gi nag, ñi ko def ñëpp ci doomi Paleen leen, te liñ ci bëgg it buñ ko amee Fas na ni dañoo bind, dañ ne aar, leeral, sàmm, saytu. Kon nan xam ni kon yemuñu fi dong, ndax ay làmp ak lépp bëgg nañ ko. Danañ dem ba nga xam daal liñ bëgg buñ ko amee, Paleen gii moom day doon dëkk quartier boo xam moom day ràññeeku ci lépp nag, loo xam ne luy war a doxal ab quartier la rek ñu ngi ci. Kon toppatoo gi moom tàmbali nañ ko nii ci garab yi, waaye nag nañ xam ne yemu fi. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp ñu jàpp ci, ndax kenn nit mënut dara. Tey jii boo gisee comme ni ko chef waxee, samp mi bi ñu xëyee, yaakaar naa la ne woon ca mbaar mais nit ñi tuuti woon nañ lool, waaye nag nit ñi am Pastef gën am Pastef ñëw, moo tax lii ñu waral lépp ñu dox fi tey samp ko ci garab, ñu samp ko fi te kenn yëgut ni samp na ko ci coono, ndax lu ko waral mooy mbooloo mi ñu ànd. Kon nag ñu ngi woo Paleen gépp, ñu xam ne lii noo ko moom, kenn moomu ko, du Lees Jaawara, du Amidou Diop, du kenn. Ñi ko moom mooy doomi Paleen, te lii dañ koo tàmbali waaye xamul ku koy eggale. Kon nañ ko tàmbali ba fu nu mën di yem it, ñeneen ñu koy eggale xam ni ñi fi newoon jëf nañ leen man. Kon noo ngi ñaan ci sëriñ bi, yàlla nañu dimbali ba lii nu tàmbali, yàlla nañu sëñ bi dimbali, làqal ñu ci lépp lu koy yàq ba mu ko xam, bañ mën a eggale fa nga xam ne fa lañ ko bëgg, ànd ko sëriñ bi. Lii daal nan xam ne lu rafet la te tàmbali nañ ko nag. Li ci sunum xel dale nag mooy dañ koo jóg ànd ko suñu kilifa, ndax bu fekkoon dana jóg ànd ñun dong sax dana xëy ni danañ am luñ ci xalaat, waaye yàlla daa dogal bi ñu jógee ñu ànd ceeg suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk koñ quartier bi, ñu ànd koog ñun, jàppale ñu ci, dooleel ñu ci, may ñu ci fit. Kon nag li ci des mooy ñun nag nañ jaayante nag li ci des muy jàpp gi ak fonk gi ak teew gi ak sàmm gi. Nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi ciy woo ñëpp nag, bawuñu kenn. Képp koo xam daal sa bunt kër ci Paleen gii, na nga xam ne ñoo ngi lay woo ci mouvement bi, ndax defar dëkk bi rek lañ ci bëgg, defar quartier bi rek lañ bëgg. Liñ ci bëgg it nag defar gi moom, képp ku ci jàpp, ku jàpput, bu ñuy defar da nga ci bokk, ndax quartier bi moom bu ñu ko defar amuñu fii, bu ñuy bàyyi amuñu feefar ñu bàyyi. Kon nag képp koo xam ne ci quartier bi nga dëkk, li sa ndam mooy nga jàpp ci, ndax buy egg nga am ca ndam la. Fas nañ ko yéene tàmbali nag, te fasuñu yéene bàyyi. Liñ bëgg daal mu nekk suñ kanam, xam nañ ko te ci lañ fas yéene jëm. Kon nag ñu ngi woon ñëpp di ñaan lépp luñ ci tàmbali, niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko eggale noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ànd ko suñ kilifa yi. Ñoo ngi sant nag waa Eaux et Forêts bu baax a baax a baax, ndax ñoom it wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na, te biñ ñëwee ba léegi ñoom fu ñu leen tourné leen ñu tourné, waaye wax dëgg yàlla amaguñ ci benn xalaat boo xam ne ñoom dañ ko ci wax lu jëm ci seen côté, lu jëm ci mbooloo mi ak lu defar mbooloo mi rek ci la ñuy dox. Kon nag ñoo ngi leen sant bu baax ci garab yi ñu joxit, ndimbal la, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax te ñaan sunu borom gën a yokk seen i garaat ba fi ngeen ko bëggit yéen ngeen def ko, li ngeen yéene ci Mbàkkeet sunu borom may leen ko. Ñoo ngi tuub di jéggulu na ci kàddu yi.